Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Def tey mooy fanaan ñu Rebeuss te du yàgg dara, ñoom da ngeen leen gis ñoom.
Mel na ñooy génn nii.
Waaw, ñoom daal loolu mooy information bi.
Dafa mel ni ñooy génn.
Ñooy dem.
Salaamaaleykum chers internautes de Bataaxal TV, ñoom Nabou Leye ñu ngi nii di génn. D'après dernière information yi ñu ci jot, ci mandat de dépôt lañ leen def. Waaw, mandat de dépôt lañ leen def. Nabou Leye ngi noonu. Waaw, Nabou Leye ngi noonu. Waaw. Yóbbu nañ leen sous mandat de dépôt.
Sa micro mu ngi noonu, dugal.
Ok, c'est bon.
Mooy ci presse bi, mais après waaw, mais kenn, waaw, kenn rakkam la ci moom. Xam ndax la Nabou Leye ou pas, mais amoon na information yu ñu bëggoon a jox, mais après xam naa ni ko gars yi saqatalee moo tax mu génn automatiquement ba bëgg la wax li nga xamante ne moom moo fi xew. Mais daal dafa mel ne que wax ji leer na, mooy li nga xamante ne moom mooy les sept prisonniers meurtriers actuellement da nga ne placé fi nga xam ne moom mooy sous mandat de dépôt waaye.
Ñu ngi fexee am réaction waa ji.
Waaw, bu fekkee mën nañu am yenn réaction ci li nga xamante ne bu fekkee ni
waxee, xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéenay suivre.
Waaw, non, nañ patient.
Waaw, ñu xaarandi rek, ñu xaarandi, ñu xaarandi, ñu xaarandi, ñu xaarandi.
Jërëjëf, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre.
Waaye Ismaïla, kañ dem.
Mën a wax Fi ñu toll nii mën nañ wax.
ñëw ñëw. Eh oh wa eh àgg na, àgg na, àgg na. Donc ñu avance. Pardon, pardon, pardon soxna. Eh yow moom sama jigéen.
Sànq laa
Du ma la buux, dëgg la, dëgg la. Donc ñu avancé un peu ci li nga xamante ni waaw moom moo fi xewagul. Réaction yu njëkk yi nga xamante ni yaakaar naa ni dina ko, donc réaction yu njëkk yi nga xamante ni je crois que dinañ ko am léegi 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 fii ci.
Kii moo déplacé wu ñëw.
Li nga xamante ni aywa. La moo tax nangul wax foofu.
Non, amul.
Bu ko interview, bu ko interview.
Waaw, mais dañuy bàyyi nga liggéey ñoom.
Waaw, baal leen ko, wuy ma, bu leen ko interview, dimbali leen ñu. Waaw, baal leen ñu, baal leen ñu, ñoo ngi jégalu. Maanaam problème boobu indi ko fi sax, problème boobu moo ko fi indi, beneen fee moo ko fi indi, problème moo ko fi indi, voilà, mais pas ay Nabou Leye.
Kii am na droit récupérer magam.
Non, bokkul si loolu. Frère am moo ko fi indi quoi.
Mais dañuy nangu.
Yow yaa ngi woon ci biir.
Maa ngi woon si biir, waaw.
Donc gis ngeen ko, dafa mel ne que ñoom nanguwuñu génne benn li nga xamante ne moom mooy information ci li nga xamante ne moom moo fi ne. Mais daal daañu mën a xam quelques réactions yi nga xamante ne je crois que depuis que mais waaw.
Waaw, bu yàqee téléphone jàmbur lan la koy wax?
Doon daal di wax sànq si wàllum coowal suuf bi nga xamante ne moom moo ci am.
Waaw.
Coowal suuf boobu nag moom moo indi altercation bi.
Moo am verdict.
Moo am verdict. Bokkut ak daraay li nga xamante ne moom mooy coowal Nabou Leye bi. Mooy sànq li ñu doon gëstu côté bee di laajte coowal boobu nag moom moo tax nag tey Idaali mi nga xamante ne day ànd ak ñun saa su nekk si terrain bi di am ay problème ak ñoom. Donc situation bokkul, ñi coowal suuf la si ñoom, bokkut ak dara ak coowal li nga xamante mooy Nabou Leye, pour que internet yi mun a xam bu baax li nga xamante ne moom ci xew. Voilà, mais ba tey jii Voilà, ba tey jii nag mënuñoo fexe ba am li nga xamante ne rek moom mooy réaction ci gars yi, parce que nangu ñoo wax, nangu ñoo wax.
ñu jël waa Feeling Dakar. Allo.
Donc dañuy jéem a xool rek naka la ñuy def ngir daal di leen jox ay information, mais ñoom nangu ñoo wax. Donc dañuy jéem a taxaw waxtaan ak ñoom, xool kenn nga xamante ne moom moo ci wax. Voilà.
Ay réaction, mais l'information mooy ñi nga xamante juge bi nga xamante moo ki nga xam ne
Gis nga ba tey ji ñoom ñëpp kenn nangu cee wax. Donc ñu nit dañuy jaar di taxaw rek di xool.
Ñoo xam ne dañoo assassiné nit, waaye nag beneen bi mooy koppar gi nga xam ne retiré nañ ko. Beneen bi si xale bi nga xam ne moom lañ tuddee Fallou te waajuram andi ko, kooke jàppale ne caméra de surveillance moom si boppam caméra googee da ko firndeel woon ne ko bi ñu jël xaalis boobu si la bokk, waaye comme afro la defoon dafa wotu. Ginnaaw gi nga xam ne waajuram def na li nga xam ne moo di yëfi responsable, moom moomee moo jël ki nga xam ne moo di doomam, ndaxte da doon bañ famille Aziz Dabala fay si doomam, mu andi ko fi nga xam ne moo di dikk. Fi ñu toll nii, li ñu leen mën a wax moo di juróom-ñaari personnes yi, moo di juróom benn góor ñi ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mandat de dépôt bi li ñu amagum si information, ndaxte am na ñetti oto yi nga xam ne génn na, ñoom ñoo ñee ca la bokk. Te mbir bi nag bu nekkee ne dafa toll foofee, jàppal ne mbir yi jàppal ne du yomb. Leneen li nga xam ne moom lañ ca mën a wax fii si tribunal bi nga xam ne moo di Pikine ak Guédiawaye, procureur bi te ne ku bees la di ko démb bi mu leen dégloo, moom li mu demandé rek du leen lu dul ne ñooñu ñu mettre leen mandat de dépôt. Jàppal ne fi ñu toll ni instruction la mbir mi dem, te mbir mi dañ koy enquête ba xam fan la mënti yem. Waaye lu si mënti am, jàpp leen ne am na leneen lu nekk si biir, ndaxte bu ñu dégloo waxtaan bi wala li nga xam ne PV bi moom la génnee, da ngeen di jàpp ne Nabou Leye moom ak ñamu àndal, l'objectif nekkul woon ñu rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, ndaxte yaa angle sur roche, maanaam am na l'objectif lu taxoon am, ndaxte liñ nañ ñoom ñaar ñooñee ay xarit lañ woon, ñoom ñaar ñooñee doom ak pap la, or que ce n'est pas vrai. Nabou Leye da doon génn ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Maintenant nag li si xew mooy lii bépp sénégalais doon demandé mooy ndax Nabou Leye dina si laaleem du si laale enquête bi wala ñu téye Nabou Leye. Lan moo waraloon lii? Dina am leneen lu siy feeñ, ndaxte du xaalis bi, ndaxte l'objectif dëgg-dëgg dañ ko doon xoxatal. Li tax am na loo xam ne li ñu jàpp li PV bi génne lu ñu bëggoon tere ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Loolee moo di réalité bi. Nit ku génn nag mënoo wax si moom si ginnaawam lu ñaaw wala leneen, waaye lu si mënti am, jàppal ne ñi nga xam ne daal ñoom lañ teg loxo fi ñu toll nii, bu ñu xefulee seeni mbir dina compliqué, ndaxte charge yi nga xam ne teg nañ ko si ñoom. Loolu daal lañ leen mënoon jox comme information. Depuis le matin ñoo ngi fi, askan wi ñu bëri ñoo ngi doon suivre. Lii mooy li ñu leen mën a jox, moo di Nabou Leye moom ak ñamu àndal fi ñu toll nii, bu ñu sukkandikoo si procureur ba, mandat de dépôt, maanaam fi ñu toll nii ñoom ñooñee ñooy présumé, maanaam ñoom la ñu njort ne ñoo def mbir mi. Mbir mi nag mën na tàmbali léegi, mais xamuñu kan lay jeex. Tant que atteew ñu leen ba mu jeex, tant que atteew ñu leen ba daan leen, tant que ñoom ñooñee defuñu li nga xam ne moo di appel ba maanaam daan définitif amul, dañ leen di jàppee comme ay présumé. Du ñun ñooy jugé, waaye li ñu leen mën a wax mooy li procureur jàpp, li enquêteurs yi jàpp, li waa DIC jàpp, ñoom la ñu njort ne ñoom ñooñee ñoo nekk ci mbir yi. Beneen bi mooy Nabou Leye bi nit yi doon wax, ndaxte ni mu meloon nag moom, ni mu xaritoo nag moom. Léegi nag leen mooy si am bu nekkee ne Nabou Leye, majeure partie les Sénégalais bëgguñu woon mu bokk si, mais bu si bokkee dooree devant si réew mi di Sénégal, jàppal ne mbirum amitié niri nit yi dinañ si amati, maanaam mbégteel dina am, ndaxte Sénégalais yi kenn bokk si woon. Jërë ngeen jëf. L'objectif aussi, la presse lenn moo nekkoon suñu liggéey, ñëw joxe ay information.
Beneen bi mooy fii enquête bi yem, fa lañ ca mën a yem.
Vous pouvez résumer en français?
Foofu lañ ca mën a yem.
Waaye ñëpp a ko ñaaw, ñaawlu nañ ko, métti na ba ci kanam Yàlla. Te koy jur tamit di nga xam ne lii métti na, liñ def Aziz Dabala métti na trop, métti na ba ci kanamu Yàlla. Wax dëgg Yàlla métti na moom, métti na trop, métti na ba ci kanamu Yàlla. Xanaa di jaale yaayam rek, di ko masawu tamit. Métti woon, métti na trop, wax dëgg Yàlla. Dëgg la, métti na trop.
Looy wax ñi nga xam te ne ñoom lañ jàpp ne ñoo def mbir mi?
Wàccee leen loxo yi.
Ñi nga xam te ne ñoom lañ jàpp ne ñoo def jëf.
Ñooñu noonu.
Waaw.
Man de bu ma président Diomaye déggaloon, dañ leen teg fii.
Déedéet, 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 ay kilifa dañ may seetaan, ay kilifa dañ ñuy déglu, te lii lu mu rëy rëy, lu mu yàgg-yàgg day jàll. Kon dama ko def naa xool ku responsable ko xam ne jege na famille bi, ñu mën a waxtaan ak ñoom, mën a taataan ay kàddu ci ñoom.
Yombatul. Technologie bi dafa avancé lool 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 lool. Dañuy prélever rek bàyyi la noonu ngay dox. Da nga naan jékki-jékki rek ñu ne kirtim, caméra de surveillance yeeg lu nekk ngi fi. Moo tax lu waay di def na nga ko xool, xoolaat ko, settantal ko. Lan mooy rayee? Yaay kan bay rayee? C'est ça le problème. Ak lan moo ko fi jar? Ndax alalu àdduna jar na lii? Abu, nañ xoolaat suñ bopp. Société bi nañ ko jàngataat. Te it benn mbir war naa am ci réew mi, mooy culture de dénonciation, c'est important. Wax ñun li ñuy bay bayal dafa bari abu.
Aussi tamit may doomu pël, xam nga, vraiment moo tax ma daal di ñëw fi en tant que tamit njureel, xam nga, vraiment surtout tamit yaayam, man yaayam laa gën a yërëm, nga xam ne mag la daal, mag la vraiment, dafa daw yaram daal, xam nga, dafa metti, dañuy changé jikko yi, changé xol yi, te xam ne ci réew mi mu nekk réewu Alaaji Malick la, réewu Sëñ Touba la, réewu Maam Limaamu Laay la. Jekkul tamit ñuy dégg lii tamit tey ci suñu société, ñu naan tey jii ñun ñoo koy def en tant que africain, en tant que jullit, ndax bu njëkk ñun dañ ko daan dégg ci réewu ñag yi, mais rafetul tey ñu koy dégg tey jii ci réew mi nga xam ne réew mu baax la vraiment.
Exactement, mbir yu mel ni nu si tudd jigéen ku ci mel ni Fatou Lay.
Waaw, ñun nag loolu moo ñu gën a metti nag, loolu moo ñu gën a metti tamit, surtout tamit ak jur bi, ndax ñun dañoo jur, xam nga, surtout koo xam ne ni sa xarit la, war nga koo yéene tey ji lu baax. Man en tant que man tey, parce que am na kenn koo xam ne dégg naa ko, parce que nee na tey moom su doon moom place bi nga xam ne moom ngay taxawee ci naw ci Aziz, man ma xam ni Aziz dañ ko war a rey, man dama war a mën a jàppale Aziz vraiment. Waaw, jàppale ko te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Seydina Mouhamed. Mais ni mu mel nii ñaaw na trop vraiment, surtout koo xam ne tamit ay xaritam nga, xaritam nga. Te aussi tamit li ma gën a metti nag, li frère am taxaw naan bu leen ko ci séentu, bu leen ko ci séentu, bu leen ko ci séentu, du moom. Xam nga tamit déception boobu tey ñëw ci moom day nekk loo xam ne lu metti la daal, nga day nekkaat dëj boo xam ne dëj bu beesaat la vraiment. Te ñun bu doon suñu sago, ñun ñëpp ay jigéen lañu, mais lii du dal ci kawam daal vraiment. Waaw, vraiment metti na trop. Merci.
Merci beaucoup. Voilà, mi ngi noonu.
Ñoom ñëpp daanaka seen
Voilà, loolu moo fi joto ruus ci xibaar. Mandat de dépôt pour Nabou ak ñi nga xamante ni yeneen six personnes yi nga xamante ni ñoo ci des, door nañ leen mandat de dépôt. Tombé bien sûr ki nga xamante ni moo di Médoune.
Mu ne yow Abu, bàyyi Abu déroulé. Abu déroulé.
Voilà Médoune, li nga xamante ni moom la ci gën a jàpp daal, depuis démb ñu ngi leen di toppal xibaar yi, waaye li nga xamante ni moom la ñu décidé mooy dañ leen a dóor mandat dépôt. Ñi nga xamante ni ñoom la Nabou àndaloon, ñu jàpp ni ñoom ñoo def jëf ju ñaaw jile. Léegi nag yaakaar naa ni mbir mi léegi mu leer. Aussi di gërëm sunu police scientifique bi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy def. Lépp lu nit di def na doon loo xamante ni lu leer la, parce que ñoom jour et nuit ñi ngi liggéey pour mën a fexe ba jàpp samba boy yi nga xamante ni ñooy def jëf ju ñaaw ji ci sunum réew. Loolu lañ leen fi tënkaloon ci xabaar wala information yi nga xamante ni jot nañ ko fi. Seydou, bàyyil bu may wax nga may dagg.
Ñoom daal kon association de malfaiteurs moom mu ngi ci wax.
Mi ngi ci Médoune, mi ngi ci Médoune, parce que dafa ci liñ leen ci charge yi nga xamante ni moom la ñuy toppee.
Li gën a grave mooy mandat de dépôt crime, ça mën nga prévoter ay 10 ans ñu soxla woo wala.
Médoune, daf koy jar, parce que xam nga dañu nekk ci réew moo xamante ni laisser Laisser aller bi dafa bari.
Crime, double crime la.
Te Sénégal ngay gis koo xamante day rey nit, ñu tëj ko 10 ans de prison, mu génn, say mbokk yow du ñu nekk ci jàmm, yow ay mbokkam nekk ci jàmm, parce que tëj nañ la ba bàyyi la. Donc li war mooy peine de mort bi il faut que ñu xoolaat ko. Ku rey nit ñu rey, il faut que ñu xoolaat ko, parce que Médoune ay nit mu ku ci mel ni Aziz Dabala, ñi mu doon dundal bari na, même bu fekkee benn 100 francs la nit ki ko doon am ci moom. Tey Wally mi ngi doon ci liggéey bi mu doon liggéey, mi ngi ci doon dimbali njabootam, mi ngi ci doon dimbali seen waa kër. Donc nit ñu mel noonu nga faat leen, bon, te waxoo ban motif moo tax nga rey. Donc loolu dafa doy waar. Donc daal nañu gën a xoolaat taxawaay yi aussi tamit, parents yi gën a xoolaat njaboot gi, parce que bu ma déggee famille Wally lu ñu wax, nga xamante ni fuite de responsabilité dafa am ci waajur yi, parce que sa doom mënut a nekk Dakar di liggéey, xamoo ci kan kër la nekk, xamoo ci yan loxo la nekk. Loolu aussi tamit c'est à revoir. Mu doon mbir moo xamante ni mu doy waar la. Mandat dépôt la ñu door ki nga xamante ni moo di Nabou ak ñi nga xamante ni moom lañ àndal. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon bàyyi xel à travers Dakar Buzz, à travers MPROD, à travers Bataaxal, ñu ngi leen di jox dig daje. Lépp loo xamante ni info la, dañ leen ko toppal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf.
Téye ko, téye ko, bul fay. Téye ko.
Da lay dem ba dugal si yenn détails yi, may détails yi lay dégg nii yëpp, ay agressé, jalousie, affaire yooyu, nangam nangam. Léegi nag da lay jéem a, boo bëggee yow avancé la, génnal Pikine, fu la juddoo, fu la yoroo, génn dem xàll feneen foo xam ne kenn xamu la. Lay xëy wàcc du dugg, Yàlla dina la may, dina am cerveau tranquille, dina liggéey, te loolu liggéey dina feeñ see, dina ko mën a jariñu. Waaw, boo juddee Pikine nii, màgg fi, yore fi, sa xar yi la daan ànd avant, am ñoo xam ne dañuy am jabar, ñii amul jabar, ñii yorunu. Yow boo yoree, xam nga la karan karan da lay am bët booy xoolee wala xam nga rek, xel dafa ñaaw te dafa sew si sa daa bëri doole. Dina xoolal Pikine, génération yi mu fi bàyyoon ba léegi ni ñu ma am jabar sax amuñu ko. Lu ko war a dafa saa su ne dama la ko boo leen gëm leen Yàlla li génn Pikine ba leen gëm. Métti na trop ne métti na. Il faut juddoo foo yoroo da jékki-jékki bàyyi ko dem sa yoon, day métti. Il faut la gëm ko génne la saa benn philosophie comme naan. Voilà, ok, kontaan.